Ci Korité ren gi, Croix-Rouge bu département de Mbacké bàyyi xel néew gi doole gi, tànn njaboot yu bari jébal leen ko. Lii nag acte boo xamante ni acte volontaire la. Ñoom seen biir ñoo dajale seen i benn ak ñaar ak ñett, jël ko def ko si ay enveloppe, jébbal ko population bi, mu doon aide financière bu am solo.
Ñi ngi gërëm bépp volontaire boo xam ne mi ngi nekk ci département bu Mbacké bi, ndax lii nga xam ne tey ñoom ñoo moom lañ fi dajale indi ko fi, ñun ñoo ko defal suñu bopp. Kenn joxuñu benn dërëm. Bu ma nee ñoo ko defal suñu bopp nag, président ci moom mooy njiit li, moo nekk ci kaw, ndax benn mooy joxe ndigal ngir ñu def, ndax Croix-Rouge ku ko xam-xam ne ci ay ndigal rek lay wéy.
Ki fa toogaloon nguur gi, ki nga xamante ni moo yor lépp lu aju si wàllu wii di Khadim Ndiaye, jàpp na ni Croix-Rouge wane na yoon wa seen taxawaay bu mat sëkk si département bi. Ne nag liggéey bu nu mel dañ koo teg si xam-xam, def ko si tri bu maanu ba ñëpp mën say jote.
Parfois nga yor ay programme yi ñu sonal la ci, mosu leen maa sonal, mosu leen maa laaj. Ku ma fi andi rek kaala boo xamante ne boo ko déglu woon ma wax, yow di nga fàtte sa bopp. Wallahi azim, sélection bi li ma ci yor ëpp na 1000, base de données la. Mais du Khadim Ndiaye moo jóg di yalwaan naan nangam li nga mën ut ay partenaire. Partenaire doo ko sonn topp ko ba mu sës. Nit ki day am yéene jàppale la rek, nga ànd ak moom di liggéey. Lii laajuma leen ko, yéen a jékki-jékki proposé ma ko, ñu ànd ci mu rafet. Kon nag yàlla na leen Yàlla gën a mën a kattanal lu mel nii daal. En tout cas na ci ñun ñu roy, parce que Touba li fi ne ci xeetu pauvreté kenn xam nu mu toll.
Jiitu Croix-Rouge fii si département bi tamit dellusiwaat ci kàddu yi, gis ni daal wàccuñ yoon wi, ñoom seen taxawaay mooy ndimbal te duñ ko mës a bàyyi.
Kon Xaadim, lii partenariat bi dañuy ñaan suñu borom Yàlla dem ba ëppal ko lim bii ñu bëgg nañ at yii di ñëw, su neexee suñu borom ñu waajal ko, salle bi day fees. May wax ne su ngeen gisee mbooloo bariwul, Croix day doxee nen. Nun politique nu dañu ko aaye, ngistalu nu amuñu xàjj amul seen. Nii ngeen gisee sunu élément Croix-Rouge yi, dañ leen wax bu leen ñëw, ñu baree bari dañoo dem liggéeyi. Ñenn ñaa nga ca jumaa ja, ñii ca kër Sëñ Tuubaa ga, ñii ca Baay Faal ga, laat ñii xam ne ci dara, ñoo nga fa di liggéey. Ñenn ñaa ngi ci hôpitaux yi ak centre de santé yi. Ñenn ñi fi des ñoo xam ñoo mën a togg ndog yi lan wax ñu ñëw. Ngir lan? Ngir bañ ne bis bi ne fu ñu ci njistal wala di woo ay nit ak yeneen. Gisul fi benn kilifa bu fi ñëw, du préfet, du maire, du keneen. Woowuñu leen ngir di politique wala ñu koy wax askan wi. Dañ koo def ñi nga xam ne ñu suñu partenaire la, ñu def ko te Yàlla tax ak ñi ko séqal.
Askan wi ñëwoon jël seen wàllu kontaan, jàpp ni lii kat fi mu leen fekk doon na moment bi nga ko soxla woon. Mu nekkoon édition 2022 fii si mairie bu Mbacké. Croix-Rouge moo doon jàkkaarloog ak askan wi yellool ndimbal, rawat na si Korité gi.